Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu xaq, te ñaan suñu Borom boole ñu njëggal, doole ñu yërmande, doole ñu dimbali, te nangu ñu jaamu Yàlla yëpp, te jéggal lépp mboolem bàkkaar yi, te may ñu yàgg fekke lool di bare bare ci kanam kanam mbàkk Xadim Mustafa. Tey ji nag ñoo ngi dalal fii ci Daaray Kaamil bu Touba, ci njiital Sëriñ Muntaxa Jaxate mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak kilifa yi ko seqal ñëpp. Ñoo ngi dalal ñi tuddee seen bopp soppe Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké imam, te ñu ràññee ci ay bokk yoo xam ne xam nañ leen bu baax, waaye itam ñu yàgg fee ñëw nag at yu bare bari ca gannaaw ba ren jii ñu dellusiwaat. Te leen taxoon jóg rek moo leen tax moo tax ñu dellusiwaat fi, te mooy xam gi ñu xam barab bii, ki ko sos ak li fiy deflu. Loolee ci la ñëw di ci taataan si ak di fi dàkk si sëriñ bi. Sëriñ bi moo sampal boppam lii ci coobare boppam, ci jaamu boromam, ci liggéey Yonent bi alayhi salaam, waaye nag di ci dimbale, def ko muy ndimbalul jullit ñëpp, ñoom ñëpp nag ñu njabootu sëriñ bi. Xam ne loolee kon seen mbir la, ñi fi nekk tam ñoom la fi nekkal, tax ñu waxtu at mu ne ñu tënk seen bopp ci kuréel gi ma wax léegi, boole seen hadiya, dajale ko ba mu am solo lool, ñu ñëw fii ngir jàppe ko ci liggéey bi ak soññee ñu ko ci liggéey bi tam nag. Waaye nag ñu seetlu ne wax dëgg Yàlla liggéey bu mat a kañ la, ndax at mu ñëw rek dañ gis ne ñu ngi tegaat yeneen jéego yu jëm kanam. Fañ yemoon daaw ren weesu nañ ko lool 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 lool. Kon loolu day feeñal ak di wane dëggu gi ne ci ñoom ak bëgg gi ak pas-pas bi nga xam ne moo ne ci seen biir. Lépp itam tàmbale ci mbooloo mi, ci kilifa yi nga xam ne ñoo ko jiite, ndax mbir mu doon rek ña ca bopp ba ñooy wane yoon. Lu ca fees rek, lu ci am ci ndam rek, bu ko xam da nga xam ne la ci ëpp ca ñoom la. Kon ci tur Si Muntaxa mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, ci tur Si Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne tam mooy borom liggéey bi, noo ngi nuyu bokk yooyu yëpp, tàmbale ci Ahmadou Rafahi mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, mooy jëwriñu mbooloo mi, ak Sëñ Mandiaye Diop mi nga xam ne tam moo ko nekkal ci digganteem ak taalibe yi, ak Sëñ Mbàkke Njaay mi nga xam ne tey ji moo leen teewal, mooy seen mbokkum taalibe, mu ñëw di borom cër, ñu xam ko. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, tey ñaan suñu Borom Yàlla nangu ji jëf ak mboolem jëf yoo ko jiitu yëpp ak yeneen suñu kanam. Barab bi daanaka moom doontu lu ñu xam leen, ndax xam ngeen ko bu baax, te xam ngeen tam ñu yéen ci yem, moo tax kenn du sax ki di soit di soññee. Li ñuy wax rek mooy béral ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngeen seqal liggéey bi, te fu ñu mën ne ci àdduna bi, ñu xam ne liggéey bi ngeen teg seen loxo agsi na fii moo war a agsi. Loolu la ñuy béral. Ci tam nag nam daan demee rek la dem waat, naka jekk day mat sëkk, rafet lool, ànd ak yéen ju rafet. Ren jii ni ma ko waxee léegi, doxaat na yeneen jéego yoo xam ne fa ñemoon daaw def naa ñaata nañ ko jëm kaw, ndaxte andi nañ 146 000, 146 000, 730 000. Loolu lañ fañ taxawee ni ren. Xam naa ne nag loolu moom lu ñu feeñ yéene la, waaye seen yéene moom wees na lii lépp. Kon dañ ñaan ci suñu Borom, barke Sëriñ Tuubaa, barke Alxuraan ji nga xam ne moom la liggéeylu, suñu Borom tëbb leen kàttan lool ba li ñu yéene lépp ñu man ko. Mboole ñu siqal mbooloo mi, kenn ku ne ci ñoom ca la ngay yëngu, su ma fekk la ci ak ndimbalam, dafa la ci xéwal yu yaatu lool te sedd guy, ca la ci bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa lépp nga liggéey ko te am nangul la ko. Te boole ñu aar, boole ñu musal ci ndog yëpp, ci dëppale Sëriñ Tuubaa rek. Su borom Yàlla ñu dëppale Sëriñ Tuubaa faaw, suñ lépp ne ci biiram tey ak ëllëg. Ñoo ngi koy ñaanal mbooloo mépp, barke liggéey bu màgg bi, barke kilifa yi nga xam ne ñoom la koy liggéeyloo. Kon ñu ngi wàcc suñu kàddu foofu yi, sant Cheikh Ahmadou Rafahi bu baax nag, di ko ñaan suñu Borom mu yàggal ko fi lool te dolli ko wér, te àggale ay naala yu am ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi yëpp, ndax ñëpp xam nañ ab taxawaayam tam nag day gudd, waaye ñëpp xam nañ ab taxawaayam. Kon ñu ko ñaanal loolu, di ko ñaanal mboolem ne ci ginnaawam, ñaan suñu Borom boole ñu nangul barke sallallahu alayhi wa sallam ak Xadim Mustafa. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi suñu baay, suñu sëriñ, baay Mouhamadul Muntaxa Jaxate, ak mbokk yi nga xamante ni ñoom la àndal liggéey bi, muy liggéey bu sell di féetewoo jàngal sëriñ bi alquran. Barab bi nag, ni ko sëñ Abdourahman waxee, bii mooy suñu ñeenteel bi jataay, muy ndigal loo xamante ni sëñ Ahmad Rafaay moo ñu ko joxoon ci ne seenub liggéey na ngeen ci boole daaray kaamil.
Muy ndigal loo xamante ne nag lu sedd suñu xol la, ndax booba dañoo ñëwoon doon waxtaan ak moom ci ay xalaat ak ay mébét yoo xamante ni am nañ ko, lu ci mel ne yëngu ci taxawal daara alxuraan ak yu ni demee ak yeneen i xalaat. Biñ ko ko waxee mu rafetlu ko, sant ñu ci, daan ñu ci tegal ndigal lii, daan ne daaray kaamil de ñu mat a taxawu lañ. Loolu nag boobu ñu ko waxee ba nëga ni at mu jot danañ jéem a dajale dara suñ kem kàttan, waaye lépp luñ fi indi rek nañ xam ne loola yéene nañ lu ëpp loola. Wax dëgg Yàlla, mbokk yi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, ndax ni ko sëñ Abdourahmane waxee, gis nañ ne saa su ne rek ñi ngi ciy gën a passeefu, di ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Kon ñi ngi sant képp koo xamante ni def nga ci sa dërëm wala nga yéene woon ko cee def. Niñ ko baaxoo di defee nag, di xamle mbooloo mi, ñi nga xamante ni ñoo fi teew, ñi ngi ànd ak suñu kilifa gi nga xamante ni mooy Baye Mbacke. Daanañ baaxoo nag di ànd ak suñu jëwrin muy suñu baay Baye Habib Gaye. Tey nag Yàlla dogal mu am ngànt, mu ñu ànd ak Baye Mbacke mii nga xamante ni moom it kilifa la ci mbooloo mi, muy Baye Mbacke Ndiaye. Ñi ngi ànd ba tey ak suñu Aboubacrine Tall mi nga xamante ni moom it kenn la ci mbooloo mi, di borom xam-xam. Daanaka moom mooy féetewoo di tontu lu jëm ci wàllu laaji diine yi, nekk ku am passeef ci mbooloo bi, ak Serigne Touba Silla, ak Serigne Abdoul Fattah Ndiaye, Serigne Bàcci Thiam, Serigne Moustapha Cissé, ñaari Serigne Moustapha Cissé, ak Serigne Abdoul Ahad Gadiaga, ak suñu baay ba tey Baye Modou Sourang, moom it di kenn ci kër Sëñ Ahmad Rafaay, bokk ci la taalibe yi, waaye booy bokkaat ci mbooloo mi, moom it teew na ci jataay bi. Kon daal xam naa comme ni jataay bi bindoo, dañ koy tënk foofu rek, jox Baye Mbacke moom it mu indi ci ay kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiite ci nuyoo bi Sëriñ Mountakha Jaxate mi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam te muy kilifa gi. Noo ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal tawféex, fan wu gudd ànd ko wér. Gannaaw loolu, wax ji yaakaar naa mën naa bañ a gudd, waaye lu ci mën a xew ci kàddu Sëñ Abibu Gay mi nga xam ne moo fi daa taxaw, tooga fi jiitu woon mbooloo mi, te tey Yàlla dogal mu am ngànt, ci kàddoom laay waxee. Bu ko defee, kàddu ga mooy sant mboolem yi nga xam ne mooy soppe yi nga xam ne mooy soppe yi sëñ Cheikh Ahmadou Rifaa yi, ndax soppe dafa am lu rëy lu ci nekk. Ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne nit bu ëllëgee ka ngay soppoon moom ngay àndal. Kon sopp nañ ko, waaye sopp gi ko sopp moom yi muy sëñ Ahmadou Rifaa yi dafa mel ni daf noo teg yoon woo xam ne wu am solo la, wu mat a topp la, ndax Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko mën a yomb na, waaye jafe na. Waaye li ci gën a yéeme nag wala gën cee neex mooy bi nga xam ne da ko tànnal boppam na lii laa digle, te loola ba mu ko diglee ba léegi ñii ne ci muy Daara Kamil, ci fu mu ca nekk, muy njëriñ wala fu mu ci mën a doon ci biir réew mi, ci ndigalam la ñuy doxee. Kon buñ ci dee dox, sëñ Ahmadou Rifaa yi wax ne bëgg na ñu jublu ci ñoom ca lañ ca man, kon loola day doon loo xam ne ak sopp lay doon ak ngërëm lay doon. Te ci sant bu baax a baax nag bi ñu ci Yàlla boolee, di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy ahibaa Rifaa yi, mooy ñi nga xam ne ñooy soppe yi sëñ Ahmadou Rifaa yi, fu mu ci mën a doon ak fu ñu mën a nekk, mooy ki ñëw ak ki ñëwut, ndax ki ñëwut it moo ki ñëw benn lañ, ñoo yom àtte, ñoo bokk nuñ ci jëfandikoo rek ak nuñ ci doxee. Ku ñëwut bi ñoo ngi lay sant ci teew, ñu ngi koy sant di leen ñaanal, tey di sàkku lii nga xam ne moom lañ taxaw nekk yi mu gën a dox, ñu gën cee góorgóorlu, ndax day mbir mu mel ne mbir mu suñ borom nangu la, ndax ginnaaw at mu jot insha Allahu day mel ni day gën a yokk. Kon loolu Yàlla nangu na ko, te lépp jëm ci sëñ bi. Xanaa la ca tegu kon mooy ñu bokk ñaanal sëñ Ahmadou Rifaa yi, ñaan goo xam ne ci suñu xol lañ ko tibbee ñun ñëpp, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, te li nga xam ne moom la yéene Yàlla may ko mu àgg ak jàmm, ndax jafe na lool, jafe na lool ci yenn ñennet wala yennet nga jël ab lim jox leen ko, muy ay kayit yoo xam ne dañ caa bind CFA wala euro, lu ñu ci mën a bind, nga fam na ma yóbbul ma ko fi béréb, loola jafe na, waaye loolu la ko Yàlla may la. Kon nag loola kon noo ngi ko ci ñaanal Yàlla gën koo guddal aw fanam te may nu ñun it nu gën koo sopp, ndax sopp gi ci boppam ginnaaw lislaam moo nu boole ak sëriñ bi, te bis bu set nuy gis ci moom loo xam ne luñ koy gën a soppe la ak luñ koy gën a bëggee la. Yaakaar naa loolu sant war nañ cee sant bu baax a baax. Kon noo ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal Baye Muntaxa Jaxate mi mu gën fee yàgg lool moom it, defal ko fan mu gudd loo ànd ak wér. Lépp nag ci kaw moom baat bi nga xam ne moo waroon a jiitu, muy Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa, léppam ci la ñuy dox ci ndigalam, te mooy lii rek la bëgg. Kon noo ngi koy ñaanal moom Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa, Yàlla guddal aw fanam lool te wéral ay cëram, ba li nga xam ne yéene na ko ak naal yi nga xam ne naal na ko ci biir dëkk bi ak fu ci biir dëkk ak fu mën a doon, Yàlla àggale ko ak jàmm. Noo ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Abdourahmane, noo ngi lay siyaar bu baax a baax, jërëjëf. Noo ngi nuyu ñëpp tey ñaanal sëñ Abibu Gay bu baax a baax, bu ëllëgee mu teewee ko te bañ am benn gàllankoor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñun ñii suñu bopp. Ñun ñii ñu tànn kenn ku nekk, ñu tànn la ci kër kilifa. Ngay kenn ku jóge ci mbooloo, daje leen fii, yaakaar ne lii nu sëñ bi sant danañ ko mën. Mu boole nag yeneeni naari góor yu topp suñ gannaaw di nu fere ci ay yar, nan xam suñ bopp, nan fokk ndigal li. Suñ soo li wax ne na ngeen ko jàpp wér, dégg nga ko, lu ngeen nekkati ba ndigal li jege, bàyyi leen loola, dikk doxal ndigal li ba noppi door dellu sa loola. Waaw, li leen yàqal lépp te bu leen ko dara yàqal. Loolu ñun ñii noo ko moom. Fu wax gox bu nekk, bu nekk, fu nekk mbooloo nga fay bàyyi ko dikk di ñu jox seen alal. Te nun dañoo war a boole liggéey bi ak joxe suñu alal ni ñoom. Kon nag loolu lépp li ñuy jox lépp ay yar la yu dóor ci suñu gannaaw gi. Nan doole xam suñu bopp te góorgóorlu ci, fexe ba buñ rusloo sëñ bi, nan sax bu wér te topp ndigal li, mu gënal nu lépp, nu jàpp ko bañ ko boole dara, te yàgg lool te mu nangul nu ko, boole nangul nu ñëpp saa yi doon baatine ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mbokki Ahibaa Rafaa li xidmatil ilmi wa diin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, te di leen baalu xaq, te di leen baal, ñaan suñ borom boole ñu jégal, ñaan suñ borom it mu nangul ñu suñu koor, te nangul ñu suñuy taxawaay, te nangul ñu it suñuy jëf ci jëf ji nga xamante ni moom lañ doon jébbale sànq, muy addee ji nga xamante ni baaxoo nañ ko di dajale at mu jot ci weeru koor, di ko jébbal waa daaray Kamil, muy ndigal loo xamante ni nag sëriñ bee ñu ko joxoon. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, ndax gis nañ ne mbir yi am na ak yokkute bu baax a baax a baax a baax, ndax bii mooy suñu ñeenteel bi jotaay. Te wax dëgg Yàlla gis nañ ne yoon wu njëkk ba ak fii mu yegg si nii, ñi ko daan teewe ak ñi ñu daan topp rek xam nañ ne am na ay ak yokk bu baax a baax a baax. Kon loolu ñi ngi sant mbooloo mi ñëpp, képp koo xamante ni def nga ci sa alal wala nga amoon yéene def ko ci te xëy na ngant wala ak tële wala tax ba defoo ci, ñëpp rek ñi ngi leen di sant, ak ñi nga xam ne xëy na fàttale wala ak ñàkk a yëg, ñun ñëpp daal ñi ngi leen di sant. Comme niñ ko baaxoo defee rek, gën a soññantewaat rek te gën a góorgóorluwaat, te xam ne fii ñuy def suñu alal, ku fi def sa alal na la wóor ne ci loxol Serigne Touba nga ko teg, ndax jëmm lañ yoo xamante ni ci ndigalu Serigne Touba lañ fi nekkee, ndax ndigal la loo xamante ni Serigne bi moo ko sosoon ci ak nekkam, ñu nekk ci ndigal loola di ci wéy ba fi mu toll nii. Kon nag suñ borom suñu taw feexelee bañ mën a tabbi ci loola ba mën caa def suñu alal, loola nañ ca sant Yàlla te gën caa laxasaay, gën caa góorgóorlu bu baax. Kon ngir ñu bañ a guddal, dañuy jox kàddu gi Sëriñ Aboubacrine, moom it mu indi ci ay soññee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mun Njaay Jóob, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di nuyu suñu baay Mbàkke ak suñu baay yi fi, suñu wayjur yi fi teew yëpp rek, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Xanaa kàddu yi lu bëri ndax mboolem ñu waroon a wax, wax nañ ko ci biir, waaye liggéeyub Sëñ Tuubaa dadut liggéeyu buy neen, ndax lépp dafa tege ci alquran ak sunna. Booy wër liggéey bu tege ci alquran ak sunna ba gis ab liggéeyam ba na ca coow, fekkoon ne alquran ak sunna rek ngay wër, dootoo ca teggi sab tànk, ngir léppam alquran ak sunna la. Dañoo dugg ci biir, suñ jëwriñ ji, suñ baay ji ñu fekk ci biir ne ñun day fii ñu toog di def ndigalu sëñ bi, lu ne ñu fiy fekk. Ma ne ko ba mu waxee loolu rek, sama xel dem ne coow ca bayit ba sëñ bi waxoon: kitaabu rabbi la abxi bihi badala bihi aquudu ila rabbil wara ulama. Sama téere borom bi day du ma ko wecceeg dara, ndax ñi ànd ak man sax ci ñoom ci téere bi laa leen wommat jëme leen ci sama borom. Loola Waxoon na tamit ne huwa alkitaabu alladi man kaana xaadimahu zaka lahu al ilma wal ashyaai wa siyami. Mooy téere bi nga xam ne ku koy liggéeyal mu indil la, mu bijjil la li nga xam ne mooy xam-xam ak ay jikko yu rafet ak li nga xam ne mooy alal. Loola kon loola muy wax naan lu ne ñu fay fekk, loolu Sëriñ Tuubaa waxoon ne leen ko. Ndigalul Yàlla mooy ndigalul Sëriñ Tuubaa, mooy ndigalul Yàlla. Ndax Borom bi subhaanahu wa taala dafa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal xiyaam shafi'an li ashaabihi. Dee leen jàng alquran, ndax alquran kat ëllëg yawmal xiyaam day dikk di ràmm ña ko doon jàng, di wër ñi ko doon jàng. Kon sëñ bi bu diglee ne adim tilaawatan li zal kitaabi walaw salaasata min al ahzaabi, loola mooy sëriñ bu la jël di la wommat jëmale ci alquran ak sunna. Bokkoon na ci ay waxam: man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batini ani sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Mbokk yi, kuy warub sëriñ ba gis ku mel nii, boo ca téyee xamal ne am nga sëriñ bi gën ci sëriñ yi. Nee na képp kuy wër ab sëriñ bu mu àndal, na gëstu sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu paree na wut sëriñ boo xam ne yaquduhu bil ilmi wal ibada, da koy wommat ci xam-xam ak ragal Yàlla, comme ni mu koy wommatee ci bàyyi aada. Looloo tax nag ñun ñu ànd ak Cheikh Ahmadou Rafahi yi, muy kuréel goo xam ne soppee Cheikh Ahmadou Rafahi Mbàkke li xidmati ilmi wa diini moo tax. Ilm wa diini joojee moo ñu booleeg moom. Muy soññe boo xam ne nit ku nekk war na caa bàyyi xel, di dox jëm ca, ngir mu nekk loo xamante ni ëllëg yomal xiyaam sa njariñ rek lay doon. Ndax boo gisee mbooloo mi ànd ci ginnaawam, lenn taxut, waaye liggéeyal Yàlla akub yonent ma tax. Waaye nag dañu ciy dimbale, ndax waar woo gis am na jawrin, kon suñ jawriñ la ci waar wi ñu nekk. Ala kulli xaal, di bég lool ci ànd ak moom ci liggéey bu am solo bi. Di soññ mbokk yi bu baax tamit ci taxawaay bu rafet bi, rawatina ànd te Yàlla tax, bëggante te Yàlla tax. Ndax Yàlla borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne juróom-ñaar gi nii yoo xam ne ëllëg yomal xiyaam Yàlla dina leen keral ci bis bi nga xam ne ker du am. Bokk na ci mooy rajulaani taxaabaani fillah, ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante te Yàlla tax, te suñu ànd bi daray intérêt taxu ci. Bokk ci tamit wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan, dee leen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, te bu leen dimbalante ci mooy ak lu bon. Loola kon dimbalante googu bokk na ca. Bokk na ci moo jël sa alal di joxe ci yoonu Yàlla te Yàlla tax, te Yàlla soññoon nañu ci Alquran: wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadakumul mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Moo tax Yàlla borom subhaanahu daf ñoo soññoon ne dee leen dépenser seen alal ci yoonu Yàlla, lu dee lu njëkk dee di ñëw. Ngay gis gaa yu baax yi daan dépenser seen alal ci yoonu Yàlla, ñu teg leen sa bërëb yi gën a kawe, ngay mébét naan: yow sama borom, xanaa dooma bàyyi ma dundaat ngir ma joxe sama alal ci yoonu Yàlla. Moo tax ñuy wax ne Sayyiduna Abu Bakar radiyallahu anhu moo waral suratul layli wàcc: wal layli iza yaxsha wan nahaari iza tajalla wa ma xalaqa dhakara wa unsa inna sa'yakum la shatta fa amma man a'ta wattaqa. Loolu Sayyiduna Abu Bakar moo tax mu wàcc. Ndax wax nañ ne Abu Xuhaafa di baayam da daan gis muy goreel ay jaam rek, Abu Bakar di goreel ay jaam rek. Waaye juróom ñëw na ko: yow day boo doon goreel jaam yoo xam ne ñu mag lañ, dinañ la mën a dimbale ci sa liggéey, dinañ la mën a sàmm sa kaaraange. Abu Bakar ne ko: man day def ma dara lu dul ngir sama jëmi borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne innama, moo tax mu wax ne ñoom day yaakaaruñ ci lenn loo xam ne dañ leen koy jox, yaakaaruñ ci lenn loo xam ne dañ koy jox lu dul seen ngërëmul borom subhaanahu wa taala. Loolu dal na ki ñuy wax imaam Ali ibn Abi Talib ak soxnaam, bañ toogee di woor 3 fan te nit di ñëw di jàmbat, yëkkati alal di jox ko. Moo tax ñu ne innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukuran. Loola soññee la bu baax a baax a baax ci kuréel gi, te am nañ ci mbégte lool seen taxawaay. Wax dëgg Yàlla, barki démb rek am na ko amoon jafe-jafe lool ci wàllu wér-gu-yaram soxnaam, mbooloo mi taxaw fa taxawee mu gën a rafet. Ñu taxaw daanaka la nekk la dem ca moom ca hôpital, mbooloom Ahibaay Rafahi gi moo ñoo ko fay keroog, seen dërëm demuñ ca. La dem ca tudd ma lépp, wallahi alazim, dërëmu borom kër yi demu ci, mboolem Ahibaay Rafahi yi ñoo ko taxaw te man maa ko taxawee woon. Loola nag cant la gu fees goo xam ne am nañ ko, di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala nangu ko te dëgëral leen, tañ bokk ci ñi nga xam ne ëllëg yomal xiyaam dañuy dajee ci kaw lal yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala day wax ne yatuufu alayhim wildaanu muxalladuuna bi akwaabin wa abariiqa wa kaasin min ma'iin laa yusaddacuuna anhaa wala yunzifuuna. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.